Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek ci décortique bi ñu leen di defal seen série Emprise. Tey nag mu yemook épisode 7 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Mansour, moom nag xelam mi ngi ci jabaram ju ndaw ji di ki nga xam ni moo di Uli, ba tax nag mu bëgg daal di génn ngir rek bégal ko. Waaye Fatou, comme li ñuy wax rek, ku la mag ëppale la ay sagar, comprendre na lépp, ba tax nag mu lali ay pexeem ba ki nga xam ni moo di Mansour mujjee tëdd nelaw, mënatul dem. Loolu nag tax na Uli daal di koy xaar ba far mujjee nelaw. Mu mel ni kon Fatou parewul benn yoon rek ngir bàyyi Mansour mu daal di dem ci ay yeneen jabaram. Lépp lu mën rek moo ngi koy def ngir aaki moo ko moom dong. Ñu jàll ci beneen séquence. Ci séquence boo xam ni nag day wone réalité bi nga xam ni moom moo am ci banlieue dakaroise bi. Loolu nag nekk na lu nice ndax gis nañ fa ambiance, gis fa culture, waaye booloo bi nga xam ni am na ci seen biir, ndax ñoom ñëpp rek ñoom ñooy génn di kaf di ree, nekk loo xamante que Yërim mi nga xam ni ci ville bi la dëkk xamul loolu, ndax ville bi liñ fi tàmm di gis mooy ku nekk sa bopp rek la, da ngay tëju, amul génn, amul booloo, amul dara. Loolu nag nekk ambiance boo xam ne bu neex la, waaye itam ñu wane fa culture sénégalaise bi, muy ay genre simb càkkaaba nga xam ni tàmm nañ lool di ko gis ci réew mi, muy loo xam ni nag luy jaay suñu culture la, waaye itam mën naa tax suñu série yi ku koy seetaan mën a bàyyi xel bu baax a baax, wala nga am benn aperçu ci li nga xam ni moom moo am ci Sénégal. Ñu jàll ci Alioune. Moom nag dafa am ay sentiment ci Marie Thérèse, waaye amul courage nag ngir àggee ko ko. Loolu nag sonal na ko witt, ndax fu mu toll rek moo ngi ànd ak Marie Thérèse, di nekk ak moom, di bégal xolam ci lépp, waaye nag mënu koo rek àggee ay sentiment wa. Loolu nag yaakaar naa moom la ñuy wax rek que ni nit parfois mën ngaa bëgg, waaye sa fit moom moo dul may nga daal di yóotu li nga xam ni moom nga bëgg. Waaye nag li muy def ni mën na koo rëccu, parce que comme li woykat ba waxoon rek, nit boo ko bëggee da ngay gaaw wax ko ko, ndax sinon rek te nag boo ko waxul du ko xam, te keneen mën naa ñëw rek daal di la cay jiitu. Alioune nag su moytuwul looloo ko nar a dal ci Marie Thérèse, parce que ki nga xam ni moo di Marie Thérèse jamono jii dafa soxla amour, soxla nag koo xam ni lay nekk ngir rek mun a fàtte yu bari. Ñu jàll si jàngo. Moom nag bi Pape Demba delloo si ki nga xam ni moo di fecckat bi di Sukay, daf ko rek daal di menacé ak paak. Pape Demba nag moom xamul yooyu, ba tax nag mu daal di préféré daw dugg ci otoom ngir daal di ñibbi. Loolu nag tax na ñu naan rek nit da nga war a xool say fréquentation, ndax ki nga xam ni moo di Pape Demba, donte nag nit ku baax la, waaye fi mu nar a dugg nekkul rek wax foo xam ni moom war na faa mën a dugg, ndax ku nekk rek ak li nga xam. Ki nga xam ni nag moo di jàngoo nekk na koo xam ni du ma ne banlieusard la, parce que nekkul banlieusard da ngaa war a nekk bandi di yor paaka di def lu bon, waaye peut-être milieu bi nga xam ni fa la dëkk tax na rek moom li ko saf bëriwul. Ki nga xam ni nag moo di Sukay, moom miy jigéen, moo war a xool fréquentation wam te xam ni jigéen dafa war di ànd ak góor goo xam ni góor gu koy aar la, te it nag góor bu baax lay doon, waaye warul nekk rek di ànd ak ay bandi ak ay vayu. Ñu jàll ci Pape Demba. Moom nag kaawu Marie Thérèse da ko inquiété ba tax mu ciy waxtaan ak moom, waaye nag gis nañu ni seen waxtaan mujjee na rek daal di tax ki nga xam ni moo di Marie Thérèse daal di épanouir, daal di reetaan. Loolu nag nekk lu neex yaayam, ndax bariwul muy gis Marie Thérèse di kontaan di bég. Mu mel ni comme li ñu doon wax sànq rek, yaay ju nekk yaay nga, waajur bu nekk waajur nga, te nag boo sañoon say doom si jàmm la ñuy nekk, bànneex la ñuy am di ko dëkkee saa su ne. Loolu nag tax na tey xolam neex, donte bëri na ay problème, waaye gis ay njabootam di kaf di ree nekk na loo xam ne lu bégal xolam la, te it nag lu naatal xolam la, ndax moom Rama gis nañu ni lépp lu loo xam ne def na ko wala lépp loo xam ne mës na koo def, dara taxul lu dul ay njabootam. Ñu jàll ci moom Rama ba tey, parce que dafa dem di waxtaan ak yaayam, xamal ko ni ko rek li mu nettali Njaga waru ko woon def, waaye yaayam moom ba mu koy def foogoon ni lu baax la, ndax jàppoon na ni su nettalee Njaga li nga xam ni moom la Rama jot a dund, dafay jaaree bëgg ko, daal di koy yërëm, di ko soutenir. Waaye nag c'est tout à fait le contraire. Loolu nag moom moo tax Rama daal di ñëw di si wax ak yaayam. Yaayam nag rëccu na ko, ndax bu xamoon ni Njaga fu lay mujjee ak moom ni ko woon du ko nettali. Njaga nag nekk na koo xam ni yaakaar naa ni rek dañu naan ku bon la, parce que nit lum la munti def ci àdduna, koo xam ni yéen a bokk ndey ak baay muy sam, yaakaar naa ni rek lum la munti def ci àdduna warul tax ngay fayantoo ak moom, wala nga koy yéene lu bon, wala nag nga koy xalaatal sax di ko fexeel yoo xam ni ay ndëgg sërëx yoo xam ni da koy suuxa, ndax ku nekk nag nit ku nekk nit nga, te nag koo bokkal deret yaakaar naa lu la munti def rek war nga ko mën a jéggal, rawatina nag bu la jéggaloo. Kon boo ko Yi fii laa yem ak yéen ci épisode 7 bi. Ma jox leen dig daje ci beneen épisode, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.